Sama gars yi, bëggee naa leen, ziar naa leen, mbaa yéen a ci jàmm bu baax a baax nag. Gars yi nag, wallahi lazim, namoon naa leen trop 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 sax, ndaxte li ma leen wax rek ne leen jamono moo ma xawoon a tënk, xam nga, moo ma xawoon a jàpp daal ba ma xaw a raar tuuti. Mais teewul ne chaque jour sama xel mi ngi ci yéen. Yéen aussi yéen ak may nemmee ko chaque jour, di ma envoyé message, ñii di ma wooyee appel, di ma laaj ndax maa ngi ci jàmm. Ma leen wax ne leen nag maa ngi ci jàmm bu baax, awma seen fay. Waaw, man mi nga xamante ni simple nit dong laa, bu ma raaree rek yéen chaque jour di ngeen xool ci lan laa nekk. Waaw, kontaan naa bu baax a baax ci ni ngeen doon seen appel ak seen i message. Xam nga, leen wax ne leen nag maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax a baax. Waaw, yàlla na jàmm yàgg, yàlla na leen Yàlla defal jàmm yéen ñëpp.
Une menace a été détectée.
Eh, taxaw leen, taxaw leen, bala ñoo démarrer nag faaw ma présenté leen waa CNC Saf Sénégal, ndax bu leen gisee tey studio bi gën a yanjaan ñi, ñoom ñoo fi jaar, ñoom ñoo ma décoré lii lépp te fayuma ci dara nag. Ba tax na nag gars yi dinaa leen ko présenté bu baax, dinaa leen defal compte Instagram am ci suuf. Ay doomi réew mi lañ yor fii seen entreprise di ko liggéey fii ci réew mi. Lépp la ñuy defar, en tout cas li ñuy defar lii moo ci gën a ndaw. Waa CNC Saf Sénégal, kontaan naa ci yéen. Seen numéro téléphone dinaa ko def fii ci suuf.
Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux décès.
Kanam gi miin naa ko de.
Waa, mais kii kan la nii?
Nee naa la man maay Alboury.
Ban Alboury Njaay wala?
Biram Penda Njéeme, Biram Cukkuli Cukkuli Njiglaan Njiglaan Sare Sare Njaajaan Njaay.
Sëtu kan?
Sëtu Birama Ndeela Ngaan Njaay bi.
Yow sa maam fan la toj?
Man sama maam Birama Ndeela Ngaan Njaay, Yàlla daa def bu ko kenn mësaana tooñ day bàyyi bañ mat 10.
Après?
Mu boole duma.
Kon de nag yow sa maam amoon na doole.
Góor musu ko yeb.
Ah bon?
Ku mësaana yàq ay waxam.
Waaw.
Di nga ko defaraat.
Bu ko mënta defaraat nag?
Wala.
Wala. C'est të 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 dëgg dëgg nag Alboury sa maam agressif woon na.
Te la muy agressif agressif.
Waaw.
Social baa ko ëpp.
Ah.
Yow looy wax ni?
Non, loolu moom duma ko laal.
Ah dee waay dee.
Ah, yow sa maam nekkoy foon lu di noggatu suñu maam yi, di leen dajale ba ñu war 10 di jàpp di duma. Waaye non non non, waaye Alboury, waaye wax ma leneen waaye. Waaye jëlul ree laa wax. Kaay nga ñëw wax ma sa maam lan la fi mës a social.
Ndax ba waa Jolof maree naan.
Waaw.
Moo bënn teen ba sa Jolof. Waa Jolof di ca naan ba réew mi yëpp naan ci.
Kon yow sa maam loolu la fi social.
Te bu ko neexoon, mu def ko pan juróom.
Ah, pan juróom.
Waaw, defu ko.
Walaay ndeysaan Alboury. Takat dégg naa ne sa maam 70 teen la gas, am na sax ñun lam-lamee naan 69.
Ba réew mi yëpp naan ca.
Ñëpp naan.
Macha Allah ci Alboury, mais man damay laaj.
Looy laaj?
Li may laaj mooy yow Alboury, ndax sa maam mbër la woon?
Yëguma ko sax.
Déet nga ni. Kon yow xamoo ne ndax sa maam mbër la woon?
Yàlla xam na ne yëguma ko.
Yow kay di nga sumi sa mbaxana mi.
Yaa sal jalaali wal ikram.
Xanaa kon dooni ma mbër gi nga doon doon la de.
Non, du doon.
Kon lan la?
Daa am loo xam ne mënul ñàkk.
Muy lan?
Man nee naa la man cere ju wow laa, da ngay sotti ndox rek mu sekk.
Cere ju wow.
Dëgg la.
Cere ju wow di wax dëgg fa Yàlla muuraake laa ci xam, Yàlla bu mu am tege dege nag.
Waaw, yow élément contre temps.
Déet waay Alboury.
Yow may ko bu mag lañ la waroon a ubbil ngay jaay meew.
Ak lan?
Ak omelette.
Te juumoo de.
Kilo pomme de terre fu mu toll yooyu ñu la koy laaj comme que ci yow ci yooyu nga ne.
Xanaa déedéet kay.
Dafa désolé waay.
De toute façon samay information am na ku koy génn, am na ku ko jox Alboury, ndaxte man Mayga ku ne xam ne ne sama xol laa ko def.
Ah dee waay dee.
Mais Alboury, man bu ma neexee ma ne yow li ngay wax da nga koy répété wala da nga koy bind?
Man nee naa du ma bind.
Ah bon?
Damay toog rek. Li nekk sama xel rek ma wax.
Ferme-moi.
Mais man neex gi nga neex man mooy sama problème. Te moo boo wax nit ñi reetaan te foo jaar doo fa jaaraat.
Non, ñun suñ kër ñëpp ay artistes lañu.
Bettu ma woon.
Ñun suñ kër.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla koñ ba ñëpp fa la ñuy fooyee.
Maanaam?
Ku nam bëgg dindi sa stress suñ kër ngay ñëw.
Mais loolu lan moo koy firndeel, Alboury?
Nee naa la ñun suñ kër. Bool bu daanoo ci waañ wa sax day neex, loolu temps lay doon.
Nga ni?
Bool bi sañul génn contre temps.
Ay bu bool bi génnee contre temps.
Bu génnee contre temps ñu jël ko may ko mayga bi.
Amatuma équilibre.
Waaye bool, waaye Alboury bul ma rey. Yow bool bu daanu ku ne xam ne ne karang-karang rek lay def.
Mais loolu temps lay doon.
Ok, d'accord. Mais man xam nga lan moo ma gën a neex ci Alboury mooy bu defee signature contrat mu neex ba nga yaakaar ne kii comédien la, fekk na moom noonu la mën a bëree.
Non, c'est que ñun nee naa la ñun du ñu ay comédien.
Kon yow lan nga?
Ay mbër lañu aller retour.
Kon lu tax adversaire boo am rek mu far yab la ba mujj naan la Alboury da ngay comédie?
Nee naa la ku ma yeb ku ne rek da nga maa fekk ma xiif reeraguma.
Ah, boo réeragul de.
Waaye bu ma reeree ba suur.
Waa.
Wax ji bari na trop. Mais bu ma reeree ba suur.
Waa.
Góoroo góor maa mën.
Ferme-moi.
Mais Alboury yow taxawal. Keroog bi la annoncé ne la sa diggante ak Zo Technique combat bi taxaw na, sa diggante ak Yàlla yow tiitoo?
Man benn yoon laa mos a tiit sama àddina.
Muy kañ?
Te damaa tëdd bay 3 heures du matin xalaat na reeru ma ma tiit. À part loolu musuma tiit sama àddina.
Ah bon? Mais nag Alboury, man bëggoon naa xam yow lan mooy sa secret. Ndaxte bu njëkk bi moom xam naa ko, foo signature contrat yi mu neex.
Ñun moom ay élément temps la ñu te ci temps rek la ñuy wax.
Façon bi nga am foofu noonu Ñëpp nangul nañ la ko.
Dëgg du rombi nopp.
Mais force bi nga am ak mën a bëri gi nekk ci yow, Alboury, lan mooy sa secret?
Entraîné, lekk, tëdd.
Waaw.
Entraîné tamit, denc.
Denc maanaam?
Am nga, am na ñoo xam dañuy root soo tuur pan.
Nga ni?
Am na ci mbëri de.
Ah.
Am na mbëri yoo xam dañ koy jëfandikoo bu baax te loolu du yoon.
Wallaay du yoon, Alboury.
Làmb dafa laaj doole. Te mbër bu ci amul doole da ngay xaar ba jamono neex.
Dëgg du rombi nopp.
Léegi kon yow Alboury, lan ngay conseiller mbëri?
Li may conseil mbër yi daal.
Waaw.
Entraîné.
Ak lan?
Liggéey ba mu baax nga denc. Comme man ni may def.
Kon yow.
Je suis vierge, dama vierge.
Vierge.
Waaw, yàquma sama bopp.
Mais Alboury, taxawal, loolu yow da nga koy café wala?
Non, juste loolu moo nekk ci man.
Macha Allah, lu am solo noonu la de, gën a la denc rek. Mais Alboury, yow bëggoon naa xam aussi ñaata at nga am.
Man?
Waaw.
Xale laa, xaw ma daal, xaw ma sax ñaata at laa. Ma yaakaar naa xale laa de.
Kon yaakaar naa ne xale laa ci nga toll.
Waaw, ndax waxi xale laa wax.
Ak xale dina wax waxi awra.
Bu dee da ngay jëfandikoo awra nga bàyyi.
Yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi.
Xëy Alboury, looy wax nii?
Non, bu dee da nga koy jëfandikoo bàyyi ko.
Non, man kay Alboury, boo ma xoolee rek xam ne xale laa.
Waaw, mais daal de toute façon.
Waaw.
Liggéey, denc, raxas ba mu set ma denc.
Kon boog ñun célibataire yi, ñun ñu amagul jabar, nañ raxas ba mu set rek ñu denc. Ndax da du yàqu, du nëb te du forox. Waaye yow kat Alboury, xam nga ne mos doo dem te du mën a laaj ci zootechnique. Waa Alboury, yow tamit li nga def suñ mbër mi noo ko mënee?
Ah non, damay bañ ku ma yeb.
Mu ni?
Bu ma neexoon jàpp ko daan ko, mais damay bañ ku ma yeb.
Wa yow zootechnique di sa adversaire ba pare nga naan da ngay bañ ko la yeb.
Zootechnique, Yàlla dogal TikTok bi boole ñu.
Nga ni kon daal lamb boolewu leen.
TikTok moo ñu boole, mais du làmb.
Kon yow daal looloo tax nga jàpp suñu waa ji dóor ko dóor yi métti yi.
Te loo ci xamul dóor yi.
Waa.
Dama cee dolli ndox. Ndax damaa xam ne mbëru askan wi la.
Loolu dëgg la.
Te dañoo bokk ay supporters.
Waaw waaw.
Damay lire commentaire yi, ñëpp naan Yàlla ngeen niil. Ndax yéen ñaar da ngeen di bégal sénégalais affaire yooyu.
Ah yow tamit Alboury, yow tamit nga xam loolu ba pare di ko dóor tamit.
Moo tax li ma ko dóor amul solo noonu.
Kon de ragal naa ne bu dóor yi gënoon a métti ñu ñàkk suñu waa ji. Mais nag Alboury, bi nga daanee am na loo def te liir naa ci ay commentaires yu bari te ñu bari d'accorduñ ak yow.
Ndax ñun dañoo yar yar bu baax. Ñun dofuñu bay saaga wala ñuy foye loo xam ne waruñu ko foye, surtout alxuraan bi.
Voilà, moom laa lay wax nag.
Ba ma daanee noonu sama xol sedd, ma sant Yàlla, tari sama aaya.
Waaw waaw.
Aaya boobu boo xoolee sax gars yi gëj nañ ko tari.
Gaayan.
Man sax du damay julli suñ jumaa koñ bi. Mais temps yi paa bi moom lay naafilee di ko jullee fajar.
Mais nag Alboury, ngir Yàlla wa rasuli, del moytu yooyu ndaxte wax suñu borom moom kenn du ko caaxaanee.
Dëgg du rombi nopp.
Mais comme que yow yaay mbëru askan wi te askan wi nee nañ yow sa combat ak Lirou Diane lañ soxla ngir mu mën a tëj gémmiñam gi.
Voilà, xam nga Sénégal dañu gaaw ci ay comédien la comédien.
Nga ni?
Bugg la dugal ci ay loowu ñoom Lirou Diane. Taman dafa teel pour ma def crime.
Ak crime si lan?
Ñooñu koo ci dóor.
Waaw.
Yàlla mun na dogal mu sedd say loxo te man des fois damaa ragal police.
Mu ni?
Man bañ naa ko ba sama carte d'identité amee ma ko police, mairie laa ko amee.
Wax nga dëgg de. Ndaxte Lirou de moom làmmiñ bi rek moo rëy, à part ça moom dara mënu ko.
Mais ku ci mel ni sëñ Modou Gaynde.
Kuy kooku?
Borom Kéemaan, doomi Samba Roxi Joobeen bi.
Lan la def?
Si sama veille combat bi.
Waaw.
Sama téléphone daa réer woon.
Ah déet, waaye fu mu réeree?
Xam naa booy supporter yi ñoo ko këram.
Say supporter wala?
Boo demee dañoo sonn. Ah, sëñ Modou Gaynde woo ma.
Waaw.
Veille boobu rek ma yor benn téléphone simple.
Déet waay.
Téléphone simple bi, ok bi da doon bañ. Ok bi dafa dëgër.
Kon yow bu ñu la woowaan ne booy décroché noo daan def?
Suñ ma woowee bu may décroché, suñu waa kër ñëpp a si jàpp.
Dafa désolé waay.
Gisoo damaa bës bës ba gisoo sama baaraam bi ni mu amee yaram.
Alboury bu waree waay.
Mu woo ma may ma iPhone X X masque.
Est-ce que masque moom ban façon téléphone la tamit?
Téléphone bu seer la dégg naa.
Téléphone boobu kay war naa seer ndaxte man marque bi maa ngi koy soog a dégg.
Taay maa ngi WhatsApp. Di vocal.
Di vocal.
Waaw.
Macha Allah, Yàlla ràpp ak jàmm teg rappal ko.
Ça, c'est extraordinaire.
Mais nag Alboury, émission bi du jeex te du ma la laaj yow kan moo la sañseel.
Li kenn sañseelu ma ko, jow fara moo ma ko sañseel.
Kon xam nga ni kon da ngaa sañse.
Non, lii damaa ibbi sama basan rek mu daanu ma sol.
Kon nag Alboury, nañ wax de dëgg rek, kon temps yi xale yi ñu ngi lay wuy si.
Bëgg nañ jigéen de, ni muy gisee nii bëgg naa jigéen de.
Ah bon, kon yow temps yi da ngaa bëgg jigéen.
Torop.
Lay la kon de man amatuma ci yow yaakaar.
Mais instant bi du moment bi.
Ah baax na, kon nay leer rek.
Gis bu ma amee jëlee couronne bi nag teg ko sama loxo ngeen gis ku bëgg jigéen.
Ah.
Damay takk ñaar, ñett ba ñeenti jabar. Boole ko doxaan mu rëy.
Nga ni ma.
Non, Alboury du nit, Alboury day ree nit. Man damaa ree ba sama ngaa bi mujjee crampe sax quoi. Alboury, Yàlla na sa jàmm yàgg. Man de lii laa wax.
Mbaa yéen it loolu ngeen wax?
Man ñun lii nañu mën a wax Ndoye Ndiaye.
Boo ko defee ñu jox maam mu ñaan ñu tasaaroo ba beneen yoon. Amiin.
والقمر إذا تلاها.